Faratay njàpp yi bu dee ci yoonu Maalik 7 la. Booy jàng nag tasawudu sixaar suñ bi da ko limoon 8 ndax topp al imaamul Awfi ban ca tolloo joxe woon nañ cag leeral. Bi njëkk ci faratay njàpp yi mooy yéene. Yéene mooy dogu ci jox faratay njàpp mi nga xam ne Yàllaa ko farataal ci yow. Dañ koo sàkkal nag béréb muy foo xam ne fa nga yéenee. Loolu mooy boo tolloo ci raxas sa kanam, raxas ba nga xam ne moo njëkk, foofu ngay teewloo yéene ji. Man ngaa yéenee joox faratay njàpp mi, man ngaa yéenee dagan loo def lépp loo xam ne dañ ko aaye woon ku jàpput. Ba tey man ngaa yéene yëkkati am toj, ndegam na ngaa toj la bay jàpp, man ngaa yéene yëkkati toj moomee. Waaye rek li gën a gàtt mooy boo tolloo ci di raxas sa kanam, raxas ba jëkk, nga wax ci sama xel ne yéene na maa joox faratay njàpp mi. Du aajowoo nga di ko wax ci aw làmmiñ nag, ndax yéene moom mooy xol bi jublu ci mbir te dogu ca rek, taamuñu ku ko wax ci aw làmmiñ. Du jàpp dong sax, muy julli muy leneen, taamuñ ca nga cay def lenn di wax yéene ji ci saw làmmiñ. Yéene moom mooy xol bi rek dogu ci def loolee rek, loolaa yéene ja. Nga moytu nag raxas bu njëkk bi nga xamee ne mooy farata te mu daj te set, nga xam ne raxas ba cay topp ngëneel la, nga door di teewlu yéene ci, de aajowoo nga teewlu yéene ji ci raxas bu njëkk bi nga xamee ne mooy farata. Bu fekkee raxas bu njëkk ba dafa dajut mbaa daa setut nag, kon raxasu ñaareel ba soppiku na waru gar. Waaye raxas bu njëkk bi moom bu setee te daj moo doon farata ji. Boo ko weesoo door a yéene, kon ba nga yéene fekk na nga weesu waxtu yéene. Farata ba ca topp mooy raxas kanam. Kanam gi nga raxas ko te sàmmoonteeg guddaay beeg yaatuwaay bi. Guddaay bi mooy tàmbalee fa jëba fa kawar baaxoo saxe ba ci sikkim bi ci suuf, loolu mooy guddaay bi. Yaatuwaay bi nag mooy tàmbalee ci nobbee wër ba ca nobbee. Loolu nga raxas ko farata la. Boo koy raxas it bul fàtte su bët yi xóotee xóot xóoti bët yi ak bu sa bakkan texe copporal fi bakkan bi tiim ak diggante ñaari paxi bakkan yi ak sa jë bu defee ay ras-ras ak say tuñ boo ngebee ni nga mën a ngebe. Moom daal booy raxas kanam gi na nga sàmmonteeg moom ba bañ caa bàyyi dara. Boo raxasee benn yoon nag te booba daj te set farata jàngoog, raxas bu ca toppaat ngëneel la. Soo raxasee benn dajul setul nag, bu ñaareel ba du mën a ñàkk. Ñaareel ba itam bu fekkee dajul setut, ñetteel ba du mën a ñàkk. Bokk na ci faratay njàpp te mooy ñetteel ba, nga raxas sa yaari loxo ba àgg ca conc yee, saye boo sax ëmb conc yee tuuti, ndax yamale conc yee rek yem ci képp képp day xaw a jafe. Saye boo dem rek ba ëmb ko tuuti, loxo bu ci nekk nga raxas ko ba ëmb conc la tuuti, farata la. Da ngay boole raxas ñaari loxo yëpp nag muy benn farata. Massa bopp bi farata la, waaye nag dañ koy teqale. Booy masaate tàmbalee ci jëbi dem ba ci dox ga, nga ñëw ko waat ñëwaat, dem bi tàmbalee ci jëbi ba ci dox ga mooy nekk farata, waaye dellu si bi nag ba ci jëbi fi nga tàmbalee woon sunna la. Kon bopp bi boo koy masaa da ngay dem dellu si, dem bi di farata, dellu si bi di sunna. Raxas tànk farata la, ngay boole ñaari tànk yépp wax ne raxas tànk farata la. Moom it da ngay dem ba ëmb dojar ya tuuti, ndax yem ci dojar ya rek bañ koo weesu day xaw a jafe, ngay dem rek ba ëmb ko tuuti. Alfawru dañ koy firee gaaw rek, waaye jubluwuñ ci ne Booy jàpp faaw njàpp ma daa war a gaaw, dañoo jublu rek sësale. Boo xasee tàmbalee jàpp loo def rek teg ca la ca topp. Dañuy bañ nga def lee ba noppi jàll di waxtaan mbaa ngay def leneen ba mu yàgg nga dikk bëgg a jàll. Waaye bu la Yàlla bindee yéex moom, waaye loo def rek teg ca la ca topp dal nay baax. Waaye nag raxas sa kanam bàyyi ko di waxtaan rek te tey ko, mbaa ngay def leneen door a ñëw bëgg a àggale, loolu moom bu xasee yàgg rek mu daal di yàqu ndax sësale woo. Kon ñu seetlu foofu ne ñàkk sësale njàpp mi ca ba nga ko tàmbalee ba ba ngay noppi, dañuy seet ba xam ki def loolu kumu. Bu fekkee ne fàttee tax mu raxas lee ci njàpp ma, fàtte tax nag jëlul fa saasa ba mu yàgg, fàtte Yàllaa ko bind nit lu mu yàgg-yàgg rek, bu fekkee deful luy toj njàpp day àggale rek njàpp ma lam defoon baax na. Ñaareel ba mooy koo xam ne dafa wutoon ndox moo xam ne doy naa jàppe bu wér a wér, nattabliwu ko, waaye nag ndox ma daa tuuru te war a wutiwaat ndox. Kooku nag bu dee wutiwaat ndox te ndox ma sori ba mu yàgg itam dañ ko yemaleeg nga fàtte woon rek, nga xam lu yàgg-yàgg bu amaatee ndox te deful lu toj njàpp fa mu jàppoon ba tollu fa rek day jàll, waaye lam defoon baax na. Mu des nag ki sàggan. Ki sàggan mooy ki wut ndox moom jàppe, wut loo xam ne doyuta jàppe, mbaa daroon nattale ba xam lii doy naa jàppe mbaa doyuta jàppe, ba mu ñëwee nag di jàpp mu far manqué. Kooku moom dañuy jàpp ne daa sàggan. Dañuy seet dafa mel ni nag saye boone rek kooku sàggan ci ba mu wut ndox wutut lu doy, mbaa daroon nattable ba xam doy na am doyut, ba mu ñëwee doyut, muy wutiwaat nag lu mu àggalee. Dañuy seet rek bu fekkee diggante bi yàgg na njàpp ma yàqu mu tàmbaliwaat, bu fekkee ne yàggut njàpp ma baax na mu wéy. Ndax buñ ko takkee ci bu cër ya mu raxasoon woowee ak bu wowut, daa am lu ñuy wax foofu loo xam ne mu faral di tase yombut. Dañuy wax naa day fekk moom ci boppam mu bañ a nekk mag, bañ a nekk gone, nekk ci diggante bi. Jamono jam toll itam bañ a tàng, bañ a sedd, nekk ci diggante tàng ak sedd. Loolaay tax ñu mën a takk ne cër ya mu jotoon raxas su woowee rek loolu yàgg na, na tàmbaliwaat, su wowut loolu yàggut na àggale. Kon daa mel ne ñu far ko takk rek ci wax ne su yàggul daal day jàll rek àggale njàpp ma, su yàggee nag mu tàmbaliwaat, mel ne ni moo gën a neex a takk. Farata bi mujj wax nag mooy ragg. Ragg mooy bomb, maanaam boo sottee ndox mi te mën a bomb boole ca, da ngay bomb boole ca. Mën ngaa bomb rek nag bomb bu yam, dañuy bañ nga di ko bomb bu baax a baax ba mu andil la jax-jaxi xel. Seytaan daa bari doole, boo bombee rek bomb bu yem rek baax na. Dañuy wane ne su fekkee mën ngaa bomb nga sot ndox rek bàyyi, mbaa nga raay rek bàyyi, du doy, bàyyi nga farata. Ñu delluwaat nag ci masa bopp bi. Masa bopp bi bu fekkee ne kooko dafa lettu, moo xam góor la moo xam jigéen la, ndax am na góor ñuy lettu, dañuy seet bu fekkee ne kawar ga sax ca boppam rek moom la lettu, waaye jaxasewu ca geneen kawar, kawar boppam rek la lett. Ndegam moom nii la muy ci njàpp rek moom lu mu dëgër dëgër du aajowoo muy firi létt ya, mën naa masaa rek noonu ci kaw létt ya. Mu des nag bu fekkee ne yemul ci létt rek kawar ga sax ca boppam, dafa jël mees léttoo ko ba nga xamee ne kenn mënta xàmmeeti kawar ga saxoon ci boppam ak mees ba nga xam ne moom la ko léttee, mbaa boog dafa jël ay wëñ Doon ko léttoo te benn létt bu ci ne boo ko dee seet lam ca def ci ay kawar mat na ñett mbaam ëpp ko. Kooku moom dañuy wax ne li muy doon doon njàpp faaw rek war na koo firi bu dee jàpp ndax mën a masaa kawar ga. Bu doon ci cangaay nag moom fa lay gën a doye waar. Bu dee ci cangaayul farata moom su fekkoon ne kawaru boppam dong dong la létt jaxasiwu ca beneen kawar, jaxasiwu ca beneen wëñ, koy du tee moom ndegam cangaayu farata la, bu dëgëree këng rek ba bu sottee ndox, ndox ma du jàll ci deru yaram wa muy fa kawar ga saxe, kooku itam faaw rek mu war koo dindi bu dee sangu farata, du ko mën a sanguwaale noonu. Rawante na nag muy cangaayul farata ba noppi mu topp létt yi benn létt bu ci ne mu létte ko ay wëñ yu bari wala sax mu far meesu ba nga xamee ne kawar gañ ca dolli ak ga ca dëkk yépp dañoo jaxasoo ba xawee su ko mën a xàmmee. Kooku nee nañu bu dee cangaayu farata moom faaw rek mu war a firi léttee, du ko mën a bàyyi noona. Bu nu seetloo ci ni ko addis di indee rek nag, wala ni ko al imaamu Shaafihi di indee, wala ku mel ne Abu Hanifa, lu mel noonu day amuk jàppandi. Waaye bu dee ci yoonu Maalik moom nii ñu ko waxee rek noonu lañ koy àttee, muy mbir mu diis a diis. Day mel ne kon jigéen su bëggee sàmm diineem daal daa war a jéem di létt kawaru keseem su mënta ñàkk léttu, te nam koy létte bañ a dëgër, nga xam ne bu sottee ndox rek ndox ma jàll ba ca fa kawar ga saxe. Wala boog su mënta muñ mu wut ci mbaxane yi nga xam nañ koo defar di ko sol rek noonu, nga xam ne bu dee jàpp mën koo summi masa bopp bi, bu dee sangu farata itam summi ko raxas bopp bi, bu bëggee waaj nag sol mbaxana moomu. Am na sax ñenn ci ubbeekat yi ni ki waa Màkka yi dañuy aaye mbaxana yooyu, waaye am nañu ko daganal ci boroom xam-xam yi, te mënees naa sukkandikoo seeni wax ci daganal googu. Kon boo bëggee wàññi juróom-ñaari faratay njàpp yi ndax nga mën koo takk bu baax, da ngay wax ne ba ci jëkk mooy yéene, ñaareel ba mooy raxas kanam, ñetteel ba mooy raxas yaari loxo yi ba ca conc ye, mbaa nga ne ëmb conc ye tuuti mu gën a wóor, ak masa bopp bi muy ñeent, ak raxas ñaari tànk ñi muy juróom, ak boo sottee ndox mi nga bomb boole ci te bañ a raay rek mbaa xëpp ndox mi rek bàyyi. Juróom-ñaareel ba nag mooy boo xasee tàmbalee njàpp nga sësali ko loo noppi teg ca la ca tegu ba ba ngay noppi, te bañ a defalee rek ba noppi bàyyi ko fa nag di waxtaan mbaa ngay defe leen ba mu yàgg nga bëgg a door a àggale.